Benn doomu aadama bu ñàkk bakkanam moom nag moo am fii ci Touba Sam ci guddeeg talaata gi. Buñ sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne ni bàyyeekoo na ci Seneweb mi siiwal mbir mi le, waa ji kat ñu ngi ko doon jiñ ak càcc. Ci loolu sax ci la ko mbooloo song dal di koy dóor. Mbir mi nag lépp mu ngi tàmbalee ci ginnaaw ab agression boo xam ne nii ñaari doomu aadama yu nekkan ci am moto ñu ngi ko doon def benn jigéen. Gannaaw bi jigéen gi yooxoo, ñi nga xam ne ñooy dëkkandoo yi ci la ñu ñëw daal di koy wallu. Ci anam yooyu nag la ñaar ñi nga xam ne ni ñu ngi ko doon bëgg a def yëfi saay-saay, maanaam nungu lim yor, daal di daw bàyyi fa seen am moto. Gannaaw ab diir bu gàtt nag ci la kenn ci ñoom ñaar ñi nekkoon ci moto bi ñëwoon nag doon jël siwaat moto bi foofee ca Touba Sam. Ci loolu sax ci la ko askan wi daal di ràññee, songu ko, dóor ko ba daal di koy gaañ. Biñ koy yóbbu hôpital Matlaboul Fawzeyni, daanaka mën na ne ci yoon wi ci la ñàkke bakkanam. Gendarmerie spéciale bu Touba, ginnaaw bi ñu ko yëgalee mbir mi ci la daal di ñëw fii ngir def ay kostaam, ubbi ab enquête. Buñ sukkandikoo ba tey ci Seneweb mi nga xam ne ni moo ko tasaare, jamono yi ñuy wax ak yéen tegaguñu loxo kenn, waaye nag ñu ngi ciy ubbi enquête bu yaatoo yaatu. Am na yeneen xibaar yoo xam ne ni sax ñu ngi biral ne waa ji de kat mu ngi dëkk ci côté Guédé. Mu nekk phénomène boo xam ne ni yaatu na lool ci Sénégal, muy këf ak càcc gi nga xam ne ni nemmeeku nañu ne borom moto yi ñu ngi koy def ci biir Sénégal. Loolu nag nekk mbir moo xam ne ni mën na jur ay jéye ci ñi nga xam ne ni ñooñu la ñuy sàcc, waaye mën na indi itam ay jéye ci ñi nga xam ne ñooy sàcc ak siif yëfi jàmbur. Li xew tey fii ci Touba Sam indi na ci firnde.